Kon mbokk yi ñu suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci Leewtoo TV wala Lutte TV. Ñu ngi leen di bëgg yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di waxaat rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan Yàlla ki nga xam ne moo fi jóge, ñu gën ko xam ci turu Papa Yade waa làmb ji, te turam di Assane Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Ñu ngi ñëw tey nag fi nga xam ne fi la dëkk, muy Tëngéej, Jokkul, toog ak waajuram. Ñu toog ak moom ni di ko jaale doomam, di ko jaal képp kuy doomu Tëngéej wala nga bokk ci làmb. Papa, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, ñu ngi lay wax sigil ndigaale sa doom ji fi jóge. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sa wàll, sigil sa wàll, sigil sa wàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di rafetlu seen teewaay si tiis wi am si suñu kaw, te nag ñu delloo ko si Yàlla, te xam ne mbiri Yàlla moom romb na xelu doomu aadama. Yàlla bu bëggee nga bëggee rek, yow da ngay ñàkk. Yàlla nag, comme bu lay jox nit du la tàggu, bu koy jël du la tàggu. Assane nag sama doom la, maa ko jur, jur ko nag fi ma ko war a jure. Mu doonoon doom joo xamante ne ku ma amoon ci moom yaakaar la.
Àddina ngi noonu, mais papa, liñ lay wax mooy nga muñ rek, parce que àddina moom moo tëdd nii rek. Kul nafsin saa'iqatul mawt. Dafa metti nag, xale boo xam ne xale bu ndaw la, vraiment nga yaakaaroon ko def ci moom li nga war def ci moom. Mais nag dañuy nanguwaat dogal yi rek, delloo mbir yëpp suñu borom bàyyi. Waaw, di wax ne bés xol bi rek, parce que seere yi dina baax trop ci moom, surtout yow mi nga xam ne yaa di way juróom naa lu nit di wax ci moom, yow yaay li ngay say wax mooy gën a valable. Kon metti na, dafa metti trop, dafa metti trop, waaye nag dafa metti, dafa metti.
Dëgg la. Comme di wax li may wax rek mooy que ne ku ma amoon si moom yaakaar la, ndax masul la werante ak man. Lépp lu mu mas a jàpp, su ma nee Assane bàyyil, mu bàyyi. Amul benn combat bu mu doon bëreel. Maa ngi woon Casamance te neew ma papa damay bëreeg diw, ndax naa la defal ñaan. Heure bu daan génn ci kër gi, li muy mujjee laal ci kër gi, sama kàddu lay jóge. Mu doon nag nit koo xamante ne ku yaatu dënn la, ku bëgg a mbokk, amoon fulla nag ci moom, ndax man mii di baayam ñàkkuma fayda te duma jur ku ñàkk fayda, ndax daray kenn feesul sama bët. Sama ñax rek laa xam, moom rek laay dundee. Daan naa ko tooñ sax bu ñëwee: "Papa nanga." Ma ne ko: "Oh Assane, man maa la ëpp wërsëg di ngay bëre, jël ko nga def ko sa poos." "Papa, lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko: "Xam nga fi may waxee nga xamul, ndax yow maa la jur." Mu naa ma ne ko: "Si sama wërsëg nga bokk, loo mante am si sama wërsëg la bokk nga bokk. Moo tax ma ne la maa la ëpp wërsëg, ndax maa la jur, li nga yor maa ko moom, booleeg li ma moom man." Maa ma ne ko loolu tax ma ne la maa la ëpp wërsëg. Mais bu sooba Yàlla, mun naa ma ne ko bu dee ñaanu waajur dina jariñ doom, mun naa ma ne ko foo bëgg a yegg di nga fa yegg. Xam nga li ma gën a metti, xam nga deewu accident dafa metti. Bu doon da nga feebar, ñu ne dafa feebar, xam nga bu doon laneen nga tudde ko laneen, mais xëy suba rek, ndax man dimanche lañ ma woo ne ma dafa accidenté, dimanche, lundi, mardi, ma ñëw Mbuur, jóge Casamance. Bi ma ñëwee, magam laa si waxal ñaari yoon, mu woowaat ma ne ma: "Papa, Assane mujjee naa noppalu." Loolu laa si am ba tey, teguma ko bët. Démb néew bi ñëw na, kenn mënu koo jot ndax ay nit. Waaw, mënuma koo gis ba ñu denc ko, ndax situation bi na mu demee woon démb. Man maa mujjee ne ilimaan bi noddal ñu jullee ko, parce que lii mënuma ko comprendre. Te presque une heure de temps def na ko ci biir corbillard bi, mënuñoo wàcc néew bi ci oto bi, ndax nit ñi biñ koy jullee ñu téye ci jaat gi ne kenn du ko jullee. Xam nga moom mu jëne imaam bi kàbbaral ñu jullee ko.
Bu ñu paree lépp lu ñuy waxtaane ñu waxtaan. Xale bu baax la nag, xale bu baax la, bu yaatu dënn. Yàlla na yeggalee ndawam àllaaxira.
Kañ ngeen mujj a wax yéen ñaar?
Assane, li ñu mujjee wax bi sam papa génnee àddina, man ci biir Covid bi la sam papa génnee àddina. Ñu déggante téléphone laa déggante ak moom, maa ngi Casamance. Mu ne ma: "Papa, maa ngi woon Mbuur démb ci dëj ba." Ma ne ko: "Fan nga jaar bi ngay ñëw?" Mu ne ma: "Sama moto laa di." Ma ne ko: "Assane Diop, yow Covid bi mën naa am ñu téye ñëpp seeni kër, fan nga jaar ba dem Mbuur?" Mu ne ma: "Ah papa de, yow amul problème, man ci sama moto laa jël, moom laa yóbbu Mbuur, jaale ji woon dëj ba." Lii laa mujjee wax ak Assane Diop. Lii bu ñëwee toog, papa ma naa, mu ne ma dina ma la jëndal oto. Ma ne ko yàlla am na oto yu bari, xam nga, mais booba yéeneem lay wax si man, ndax xamoon naa yéeneem fi mu toll si man, xam naa ko, ndax dañ daan waxtaan nag. Sama doom la boo xamante ne mosuma koo ñooru, ñooru ma, ndax man du ma ñooru doom. Samay doom yi samay xarit lañu ñëpp. Mook magam bi ne fii jàmbaar la, ma koy sant di ko gërëm, muy Ali Ndiaye. Am ñaara bokk ndey ak baay. Léppi Assane Diop si Ali Ndiaye la ne. Mosaana coow bu ñëwee, papa Assane Diop nangam ak nangam, ma ne ko kenn du gedd sa rakk. Assane sa rakk la, xale la, soo ko geddee mu sànku. Danga koy woo di waxtaan ak moom, nga fexe mu rus la. Bu la rusee rek loo bëgg di nga ko am si moom. Mais loolu yëpp mbiri àddina la. Xëy na nag lii la yàlla dogaloon si moom, jaam manu si dara, jaam manu si dara. Waaw, yàlla na yeggalee ndawam sa àllaaxira. Di leen wax ne daal nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku bëgg mbokk la. Fu sama mbokk ne Assane Diop dina la seeti. Dëj bii bi mu amee dañ defoon ne mbuur la yaroo, mais fii la yaroo, ndax képp ko ma xeetool ñëw nga si dëj bi démb. Fu nekk, fu ne, fu ne nit jóge na fa ndax bisu Assane Diop bi. Yal na ko yàlla xaare àjjana, yal na ko yàlla yërëm.
Tey bu ñu gisee image yi, boo amoon tey looy wax sénégalais yi, parce que li ñu gis démb ci image ci xale, loolu lu yéeme yéeme la. Mu mel ni tamit daa mel ni lu mu doon def ak nit ñi, daa mel ni delloo nañ ko njukkal biñ ko waree jébbal borom, ndax mbooloo mi doy na war comme ni ñu ko waxee sànq. Tey ban wa message ngay wax waa Tëngéej mais waa Sénégal?
Waaw, message bi may jox waa Tëngéej ak ay ñi mel ni moom, doon ay ndaw nekk ci seen yoonu àddina, message bi ma leen di wax mooy doomu aadama dafay am respect ci doomu aadama. Nit dafay ubbeeku, ndax doomu aadama mënalul boppam dara. Ndax mag ñi buñ naan nit nitey garabam, déedéet, nit nite mooy doon mooy garabam, mais du nit mooy garabam, nite mooy doon garabam. Assane nag nit la koo xamante ne lépp li ngeen fi gis démb moom moo ko liggéey. Assane Diop amul woon frontière, du mag du ndaw, booy wax mu toog di la déglu. Lu mu jàpp boo ko nee Assane bàyyil, mu ne maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu, pare na si dem yoonam. Mu ngi si yeneen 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 détail. Nit ñee ko doon xalaatal moom, mais moom xalaatam rombul woon sax fi nit ñi di gisee. Moom nit la woon koo xamante ne nit ku gëmoon boppam la, te daray kenn yëngalu ko. Moom ku amoon fulla la si boppam, xam naa ko, te daraam nag bettu ma woon, déedéet, daray Assane Diop bettu ma.
Ba ci lii sax.
Ba si lii bettu ma.
Lu tax loolu?
Ndax façon bi ma gisoon si moom ci ay atam, xale la de, mais affaire kilifa la doon def. Xëj na nag mënoo koo maîtriser, mënoo koo xam, te lii xewul, ndax xale boo gis am na jaar-jaar, xale boo gis am na jaar-jaar, te doom ju ma préparé la woon man. Loolu moo ma mitti.
Waaw, mu mel ni kon daal yàgg lii moom, xam nga Amee su luñ si mën a teg daal, xanaa rek ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana, di jaajëfal way juram, ndax itam lii daw na yaram trop, te doom ju ne war nga sàkku lu mel ni ci sa way jur, ndax àddina moo tëdd noonu, day neex di naqari. Bu dee xew ba neex la, war nga fexe am lu mel ni ci sa way jur, même bu dee naqari tamit même chose. Defe naa lii moom dal na xel ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay mbokkam, wala moom ci boppam, wala ñi nga xam ne nii ñu ngi seetaan image yi, parce que ku seetaan image yi rek di nga xam ne doom ju nekk ak way juram rek war na ko déggal, war na ko jox cër, war na ko bàyyi xel, war na doxale digganteem ak moom war ma ki teggin ak sutura, parce que leneen lu dul lor rek yàgg soo ko defee, pour man yaa ngi koy yàq. Metti na nag, waaye am na ñoo xam ne bi mbir mi amee ñëw nañ fi, ñu mu bokkal milieu làmb ji daan yëngutu ay mbër, su ma jumul gis nañ fi ay Sa Thiès ak ñu bari ñëw nañ fi. Ñooñu tey rek ñu ma tëje foofu ak yow papa, ñooñu de boo amul loo leen di wax, parce que ñoo bokk métier mu ñuy liggéey, doon tey ay adversaire lañ ngir benn tàkkusaan, loo leen di wax rek ñu jeexale foofu, ndax waxtaan wi xam naa ne mënul yegg.
Waaw, mooy di leen sant rek, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay démb. Waaw, ma am si kontaante trop, ndax xam naa ne ki ma jur yaafusul seen kanam, ndax dafa joxe bon exemple si ñoom, si yoon wi mu jaaroon. Yàggu si nag, mais wane na si fullam ak jomam ak faydaam ba ñu xam kii ban façon nit la. Ne nag Yàlla mooy ñëw ak li gën mu def ko. May rafetlu seen jotaay, seen taxawaay bi ñu fi ñëwee démb si wàllu axlu làmb. Taxaw nañu seen rakk, seen xarit, gunge ko ba si këru dëgg gi. Ma di leen si sant, di leen si gërëm, di rafetlu yéen ñi seen teewaay fii. Maa ngi koy rafetlu, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Ay nañ xaar tuuti rek, yàggatul. Léegi ma am combat, incha Allah, tegaat kasi bu soobee Yàlla. Affaire yi gën a xolal neex waa leen neexul wu léegi tëngeej